Ñëw ci kaw ki nga xam ne moom di Maimouna Ndour, nga xam moom télé bi ñu naan 7TV. Ginnaaw bi mu amee émission ba pare ni ki démb ci guddi, bi mu retourné nag këram, am ay samba boy yoo xam ne daal dinañ ko attaqué ba mu ci am ay gaañu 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 yoo xam ne bëri na, di ko naqaru nag, mu nekk loo xam ne métti na. Alaaji Topp, bu fekkee am na élément nga andi ñu rek, après ñu doog cee gën a mën a xuus.
Waaw, ce qui s'est passé mooy démb Maimouna, bi mu paree émission am ak député Farba Ngom, dafa quitté télé ba comme ni mu ko tàmm di defee, di ñibbi këram. Maintenant bi mu wàccee otoom nag, le temps muy dugg këram, ci la ko kenn attaqué, ko xam ne da ko doon xaar apparemment, dóor ko ci bopp, traîné ko ci suuf, jam ko nag paaka ñetti yoon. Mais xam nga rek, nit moom bu ñu la agressé, da nga am instinct de survie, sa loxo ngay def ci kaw. Donc loxo yi ñoo jël coup de couteau yi. Am na ci nag ay blessures yu profondes yoo xam ne tax na ba mu ñàkk deret bu bëree bëri. Bu ma la wanoon photo yi tey yi, da ngay yéemu ci Yàlla. Loolu nag moo sonal ba bi mu ñëw hôpital, elle était vraiment fatiguée, xawoon na sax nekk moment yu metti daal, ba ñu tiit ñun ñu ko jege woon. Mais alhamdulilah, prise en charge bi ñu ko defee ginnaaw ay waxtu yu ñu xaar aussi, lu tam lu ñuy xaw a déplorer la. Mais n'empêche, mat médecins yi wax nañu léegi une bonne nouvelle, nee nañu elle est tirée d'affaire, elle est hors de danger et que voilà, ñun sax mën nañu quitter les lieux, bañ fa def benn regroupement. Xam nga militaire ñoo amuñu caaxaan trop.
Mu ngi noonu Bambi, effectivement benn nit moo ko agressé, daal di ko jam ay paaka, mais jamono ji mun nañ am yaakaar rek, ndax nee nañ police kii nga xam moo di hôpital wax nañ jamono ji mu ngi ci jaam ak salaam. Mu nekk loo xam ne Bambi métti na, te gis faral liñ koy faral di gis Sénégal léegi dafa bëri, muy agression bi. Bambi, noo jàngatee loolu?
Xanaa métti rek, maa ngi koy masaw. Man sama yaay sax moom ko njëkkee informé. Ba ma nekkee ci salon bi di maquillé boobu sama tey, déglu ma revue de presse, déglu ma information, Yàlla xam na ko. Comme sama yaay moom dafa accro ci journal ak internet bi. Moo ma oo wax ma ko, ma ne ko: "Ah, man de dégloogu ma ko yaay, xaaral ma laajte ay renseignement." Ci laa wootee, am ko ma woote laajte ko, ñu ne ma moo am. Ñu koy ñaawlu torop, di ko méttitlu, di ko masawu, di ko méttitlu, ndax ñun ñi nekk ci presse ñëpp, ñun ñi nekk ci télé yëpp, suñu bakkan bi mu ngi ci xottu gerte. Yal nañu Yàlla sàmm te musul ñu ci ay noon ak ay pexeb noon. Man dama ne lii du agresseur, du bandi. Ay saay-saay la, ay noon la, ay ñu ko xam la, ay ñu ko topp la, ay ñu ko soupçonné la, ay ñu ko contre la, ay bonkat, yàqkat, iñaankat, raykatu nit ñoo def lii. Waaye nag kuy rey ko Yàlla reyagul nag, yaay gaañu, yaay weeru, te yal na Yàlla niit ñii ko def ci barki Seydina Mohamed. Yàlla nga ñiital ñii def lu ñaaw lii, parce que nit loo ko bañ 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 nag, doo ko yéene dee, doo ko yéene kasa, doo ko yéene métit. Très sincèrement, métti na trop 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 ba si kanam Yàlla. Ñaaw na trop ci jigéen yor njabootam, nga ñëw ba ci buntu këram toog di ko xaar. Xam nga ne yow loolu du yoon. Journaliste yi tamit, ma leen di wax benn affaire: ut leen garde corps, parce que jigéen ñun ñëpp dañuy dawal, ay jigéen lañ. Oto yow jigéen kese tamit, c'est pas sûr.
Surtout la nuit.
Gis nga oto policier yaa ngi nii, boo taxawee Patte d'Oie gii ak ci école ñoom bébé aw bii, da ngay gis oto policier yëpp léegi dafa am caméra de surveillance. Peut-être ñun amuñ doole wala mënuñoo am caméra ci suñu oto yi, fu ñu dem caméra yi dañuy superviser, ñuy xool lan mooy xew ci ñun, lan lañ ñuy def, lan la noonu di fexe. Mënuñ ko. Yàlla rek mooy sàmm, mooy muccal, te Yàlla ñu muccal, musa ñu cet làmmi, musa ñu ci saay-saay ak pexe ak nit ko bon. Te xam ne lii ñu ko def ñaaw na. Man nag dama jàpp ne keroog question mi, parce que moom seetaan naa benn émission ci internet bi mu naan, bi muy jot ay menaces, naan maa ngi jot ay menaces, maa ngi jot ay wax, def leen, porter leen plainte, wax leen lu leen neex, def leen lu leen neex. Xaw ma kan la, du ma bàkkaar, fekkeew ma, mais ñaaw na, métti na, ndax mbir mu nekk ci métti da nga koy natt sa bopp. Noonu lay jaare tam di jaale waale xale yi nga xam ne dañoo dee ci gaal. Bu dee sujet boobu ñëwul, maa ngi leen di jaale, ndax dama ci am xarit boo xam daf ci am mag jum bokkal ndey ak baay, dëkk Joal. Maa ngi koy masaw, bu am 37 ans, bu doon dem ci gaal yi, bokk ci ñi gaañu ca Ndar. Maa ngi koy masaw bu baax, Xadi Fay. Maa ngi leen di masaw yéen ñëpp ak sa yaay ak sa papa, di leen wax métti na. Xajoon na ci réew mi, waaye réew mi amul dara, réew ñuy métti, xale yi chaque jour ñu ngi dee te ñu ngi gën a dem te ragaluñu.
Manque de sécurité bi nekk ci réew mi, Assane, mais bii moom am nañ yaakaar ne peut-être ki ko def dina feeñ, ndax ki nga xam ne moo di président Macky Sall sax daal dina génn def ab tweet di soutenir ki nga xam ne moom moo di Maimouna, di ñaawlu li nga xam ne loolu lañ ko def, mais tamit di ñaan rek yoon def liggéeyam.
Non, ko def nag, man foogu ma ne dina feeñ.
Tu penses?
Non, damaa gis.
Macky dugal na ci loxoom de.
Macky dugal na ci loxoom, Macky yëpp la war a dugal loxoom.
Bii de feeñ na moom, bii da cee fos de. Bii.
Non, pa bi ñu ray barki dem ku jóge woon ci conférence de presse waa presse kii bi. Moo dañ ko agressé, yemuñu si ñu ray ko. Mariama Sagna ñu rey ko. Ñi fii rey bari na te mun ba léegi mënuñoo xam ñu ko rey. Ñii sax dañ leen di agressé, jël seeni ay téléphone, ay iPhone ak yooyu. Boo demee police da ngay kii. Ñi ngi si, ñi ngi si la da ngay. Man gis naa sama benn mbokk ba nga dañ ko ak kar génne paaka ni ko indi mu joxe. Mujj ñu ko jam ndax bàyyi nañ ko ñoom ñu dem. Mais saa bu demee police, ñi ngi si, ñi ngi si lañ koy wax. Kon nag il faut que rek président Macky Sall mu wutal matukaay police, te police yi ñu def yitte ci Si doomu aadama yi. Kuy képp yow demoo plainte, nit ñëw na plainte ni kii dañ maa agressé biig nangam nangam, ñun la indi sa téléphone, nga ni téléphone sàngam la, joxe numéro téléphone bi. War nañ see mën a def yitte ba fu téléphone ba nekk ñu xam ko. Ndax léegi matukaay yooyu war na mën a am. Ba tey it sécurité war a am ci réew mi, ndax nit ñi fi ne ni kenn nekkul ci sécurité. Koo mën a doon, moo xam star nga, moo xam am benn waay nga, moo xam kuy dox la, képp ku yor alal wala nga yor dara mën naa tase yow, bu ne laa indi li nga yor yuróo sax mën naa am ñu jam la. Kon li lay musal léegi mooy ngay ngànnaayoo loo xamante ni ku la wax indi nga di koy jox. En tout cas ñaawlu nañ insécurité bi am ci réew mi. Te concentré bi nga xam ne concentré woon nañ ko ci politique bi, fàtte askan wi. Il faut que ñu taxawu askan wi ci sécurité, di wax policiers yi ñuy nekk ci mbedd yi Ndakaaru yi ba bët set ñu doog a dem, ndax fajar gi kenn mënut a fajaru liggéey yi, kenn mënut a sol lu rafet génn, kenn mënut a def dara, foo aw ñu agressé la. 4x4 baa ngi nii ci àll bi ñaata at di agressé ak di rey nit ñi, ba léegi jàpp ñu ci kenn. Kon nag Maimouna daal ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla féexal. Di wax ni ñoom it ginnaaw Yàlla dimbali na ko ba mi ngi nekk ci métier mi, suñu borom mën naa dogal affaire bi dana gën a mën a leer, nit ñi nañ ko mën a gën a wax, xalaat yi dina mën a génn ba Yàlla dogal ki ko def, suñu borom dogal ñu jàpp ko. Yal na ko Yàlla nit bañ jàpp ko daal.
Lu ci mel ni genre ay Europe yooyu, da ngay gis seen mbedd yi, da ngay côté boo tourné am na ay caméra. Ñun loolu amuñ ko, mais pourquoi pas li nga xam ne ñoo di force de l'ordre yi wala waa police wala gendarmerie, ñu am yenn côté yoo xam ne même yoo xam ne dañ koy am na côté yoo xam ne ñu bëri dañ naan fii dama fa ragal, fii ñemewu ma fi, te boo fa rombee doo fa gis police, doo fa gis dara. Ñoom daal si tali bi la ñuy taxaw, te pourtant yenn koñ yi am na yoo koñ yoo xam ne c'est dañoo dafa koñ mooy koñu ruqe yooyu, lu ci mel Ouest Foire. Barki démb am na benn waay bu ñu fa agressé bëccëgu ndara kaam, gis na dugal naa vidéo ci li nga xam moo di ci groupe bi. Mu nekk loo xam ne oustaz dama naan est-ce que suñu sécurité réew doy na?
Waaw, xam nga gis naa ñu bind Maïmouna Ndour a été, Maïmouna Ndour, ah, Maïmouna Ndour A été sauvagement agressé et poignardé devant son domicile la ñu wax.
Dafay tubaab bi.
Buntu këram.
Kon du ci liggéeyukaay ba. Looloo ma ci ñor de, boo tax ma indi teg ci.
Tey moom vraiment kuy génn.
Xam nga devant son domicile la ñu wax. Kon léegi nit ñi bàyyi nañu agressé di la kar, mais léegi dañoo ñëw ba sa buntu kër léegi.
Di la xaar nga ñëw.
Ndax di nga mucc.
Léegi nag loolu li muy teg, li muy jur asa Mouhamed, mooy insécurité moom taxaw na.
Yàgg na.
Te insécurité bi sama waa ji waay te dëkk Thiès, Fall waay, wax na ci lu ne ci insécurité Sénégal, ancien militaire la.
Diop Fall.
Fall moom xam Ablaye Fall Mao.
Ablaye Fall Mao.
Ablaye Fall Mao sama xarit boobu. Wax na ci ndeysaan ba tey amul lu mu jooyul ci insécurité bi am Sénégal. Insécurité nag moo waral lii. Ba mi wax nga loo xam ne yaa ngi ko cof, mais ñun ñëpp ñu ngi en danger. Modou, képp koo xam ne li tax mu doy waar, xam nga foo koy xamee ci bu xanaa nga doon gentleman, doon guerrier, nga xam ni moom da ngaa jàpp ni bu la nit reyee sa heure deewa jot. Sama genre gi foo ma boo ma fekkoon jàmm mag amul metti de, na gars yi def la ñuy def rek la situation bi, nit ñi xëy liggéey nekkaat ci leneen. Xam lu waral Assane nekk ñu ci sécurité. Tey jii jidi boo fi toogoon di bëgg wax Sénégal pire, bëgg wax dëgg te Yàlla tax, nit ñi commencé nañ laa Maimouna Ndour, mais journaliste bu exceptionnel la. Moolu dafa mën métier ci man. Sénégal dafa méttee waxee. Dama koy gis muy invité ay ndaanaan, mais da leen da ciy safal kaani ba mu saf saf. Te ay dëgg yu pire la leen wax.
Lu mu laaj da koy joxe.
Non, dafa mën li muy def. Te bul déglu xoola li tax sax nit ñi di ko ci mere ba yi xew yi yëpp xew ci émission bi ak Farba.
Kon affaire bi loolu la.
Mais dafa bari Assane.
Ah, dane li tax ñun ñi di ko mere ba lii xew.
Xam nga dama wax.
Ma yaakaar
Tey su xam nga détail yu bari loolu la ñu wax, waaw.
Lu ban man loolu laa wax de, télé laa toog, oustaz yaa nekk yoon bi sax xoolal, parce que ki mu invité télé.
Waaw.
Ki mu invité, man li ma seetaan.
Waaw.
Ba moom mu defaat sorte ni ne ñi koy menacé.
Waaw.
Ne jot naa ay menaces.
Wax na ko.
Mais na Sonatel ak waa police, brigade de recherche, xaw ma ñan ñu liggéey, parce que maar détaillé man bu ñu ma bëggoon a jàpp maar détaillé wala localisé ma fii ñu ma fekk, fii ñu ma fekk lañ may fekk ne ma kirtim.
Mais lan nga si mën?
Xam nga loolu yomb na leen.
Waaw.
Kon nag ñoom tam ñi ko doon menacé à l'avance, na xool nañ identifier numéro yooyu. Ñooñu ay sénégalais, duñ guinéen, duñ burkinabé, duñ marocain. Nañ waxante dëgg.
Adja Bambi.
Ki def lii bu ñu ko bëggee xam, parce que ki mu invité woon di ko posé question, kooku wax ji da koo métti.
Adja Bambi.
May mun a ba mu pare lu mu wax ne maa ngi jot ay menaces, maa ngi jot ay wax, yóbbu leen ma police. Li ma wax maa ko wax et j'assume, parce que elle a raison.
Adja Bambi.
Journaliste la, am na droit poser li ko neex.
Soxna Bambi, dëgg du doon ñaar, benn dëgg rek moo am. Dama ni dëgg du doon ñaar. Xam nga ni dafa ñaaw Ba Assane tey jii man bu Ah.
Agression bi. Agression bi.
Waa, agression bi lii dafa ñaaw, rafetul. Assane, lii man bu doon sama sœur la, bu doon sama sœur lañ ko def, coow bari rek, mais semaine bi yëpp doo du ngeen ma gis yéen.
Acte bi
Man du ma seetaan kuy rey sa bopp. Calculer loolu bu dee am na Frère am bu mel noonu.
Non, dafa métti.
Bis bu ñu nee diw mii la, Sénégal dafa nekk foo xam ni dañ koo war a régler une bonne fois pour tout sa waay, lépp ñu teg ko ci yoon. Yéen ñi nga xam ne amul jigéen, surtout jigéen Bambi. Jigéen dafa néew doole. Bàyyi leen seen bopp seen xel.
Boo émission ba pare.
Dee leen sóor ndax sécurité kenn nekkatu ci.
Est-ce que la?
Xoola Assane, ñii sol tenue sax seen jëm bopp dañuy bàyyi xel seen bopp.
Dëgg la.
Ñii sol yu diñ toll Sénégal ni nga wax sànq, toll na ci période boo xamante ni amul kenn koo xam ne yaa ngi dem te doo sóor.
Billaay.
Kuy dox yaa ngi sóor sa ginnaaw. Mais pourquoi ñun war ñoo libre? Pourquoi réew mi warta nekk ci liberté? Pourquoi war ñoo moom suñu bopp, doxi suñu soxla, bañ benn problème bañ a am? Yooyu nag kenn amu ci doole, kenn amu ci force ku dul l'état. État rek moo am doole régler réew ci 24 yow Covid ba yow ba mi bañ ne la 8 heures tëddi da ngaa tëddi.
Mbedd yi foo tourné gis leen ñu taxaw.
Covid bi bañ ne la 8 heures tëddi da ngaa tëddi. Ñu ne ñi yenn kilifa yi ak ñu du presse yi doo nga amoon sensu génn doxi.
Ak sàcc yi.
Génn doxi.
Sàcc xarit jàmbur yëpp.
ak Waaw.
Commencé woon nañ leen.
Man mais Modou ba na ko.
Sàcc nañ.
Jóge naa émission Walf FM Thiès. Dama dem ba ang rond-point ang dañ faal ñaar ñi ma àndaloon, maa ñoom ñooy ànd dox, mais bëri lañ def gars yi jékki-jékki encercler ñu, wër ñu. Ma ba ñuy ñëw ma xam ne egsi nañ ci ñoom, ma ne gars yi bu heureusement sol naa yore olof ndax ma nekkee Thiès may doxee sama soxla man. Mais bi ñu ñëw mu leer ma ni pexe amatul, man leen gars yi bu kenn wax dara, ne leen tekk nañ yaru rek, communiquer ak ñoom. Ñoo ne seen dëgg. Nan yaru. Lu ma lay wax Modou.
Ngeen maslaa.
Bu pexe amul lu ma nan yaru, communiquer ak ñoom. Ñu ne fay expliquer, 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 expliquer ba caag ma génnee man sama carte. Yaa ngi dégg Modou? Wan leen foo teg ni foo teg, ma ne ko bu la neexee nga woote, mën naa laa jox numéro Khalifa Diaw, nga woote fa lañ jóge, wan ko sama carte presse, jeex na. Loolu keroog duñu bàyyi indil gars yi problème, ñoom ñaar ñëpp kenn ñu ci nekkoon ay invité woon lañ. Pour wax la ni la Modou, sécurité dafa am solo. Sécurité ci réew ban moo tax nga mën a doxee ci soxla. Tey jii mën ngaa toog fi wax dëgg. Tey jii mën ngaa toog fi wax dëgg, man nga xas ma. Néew ma ci émission bi de, nga xas ma. Sama mbokk jóge ca laaxira xamul lu xew, te yow message ngay jàllale, da nga yow fii Bambi agressé la. Waroo wax lii sama nii yooyu baaxul.
Mbedd mi du mbirum wax, sàcc yi la, ñu ngi si mbedd mi, agresseurs yi ni ñu war a jëlee si.
Da nga leen xam agresseur da nga Yow xam nga leen.
Ay agresseur lañ kay, ñu ngi si dëkk bi. Non, yow di nga waxee.
Bàyyi Assane, bëgguma laa nga nekk ci danger parce que yow actuellement nit ñi dañ lay déglu.
Non, man moom garaaw, non, déglu bi garaaw. Non, man li may wax, man li may wax man la concerné, mais yow ni nga waxee dafa mel ne yow émission bi moo tax ñu agressé ko quoi, te du émission bi ab agresseur
Attention, kenn xamul.
Ab agresseur la, ku soxla alalam.
Non, Baye Assane, xamoo kan moo kaay.
Ay agresseur, ay agresseur lañ.
Wóor na Yàlla, lii du agresseur, ay noonu la.
Ay agresseur lañ.
May mun a Jàmbaar la, journaliste bu mën métier la.
Mooy yéen.
Lu leer laa lay wax de. Man dama koy seetaan, dama koy suivre. Dama ne la jàmbaar la, may Jàmbaar la, journaliste bu mën métier la, mais daal lii.
Mais ay agresseur lañ.
Fay Assane nga noot nit wala nga yàq nit wala nga rey nit.
Non.
Ñi ñuy fay, ñuy fay ñoo bon.
Voilà, nit a ngi toog ñu lay fay ne la tey jii Modou fii lay gaare, ñaanalu ma la ko. Bu jàddee attaqué ko, te yow doo agresseur.
Ma ne kon su boobaa
alalu àddina, mais ñi Ñu doon sol ay masque ci marché bi
Loolu laa laaj.
Ma ne kon su boobaa Wuy ma.
ñu lay fay pour ñu nervi, voilà. Léegi nervi est-ce que ay agresseur?
Effacé ma nit bu ñëwee da koy effacé, mais du ko jam ci loxo.
Waaw, léegi avertissement la.
Waaw, Ay loxo fii ñu la jam.
avertissement la.
La ko ay daal jël na ko dem yoonam. Alaaji Tey suñu demee tey ba suñu buntu kër sax mënatuñ fa génn si maanaam sécurité bi.
Du ko jam.
Est-ce que tey buñ, comme ni wax sànq, buñ jëloon policiers yi teg leen ku nekk fa mu war a nekk, koñ bu nekk ñu am lu ñu fa teg, mais est-ce que dina tax ñu mucc buñ demee ba ñuy agressé suñu buntu kër?
Waaw, Didi, am xol bu naqari.
C'est pas sérieux.
Am xol bu naqari ndax may mun a démb ñoo nekk ba 1h30 ci guddi.
Ah bon?
Ma ñibbi sama kër, mu woo ma téléphone, ñu waxtaan, mu coupé. Daanaka dañoo tëdd rek ñu ne agressé nañ ko. C'est que Didi, Oustaz, suñu réew mi ñoo dëkk, mais réew mi jaxasoo na. Su ma duggee di xool Facebook bi, gis nit ñi position yi ñuy jël, dama ne non, Macky Sall yàq na réew mi, wallahi yàq na réew mi. Gis nga réew mi pële maanaam góom bu xóot bi ñu am balaa ñu koy xam, wala ñu dem ba ci xam nga mooy wax bi.
Mais moom lu nga Macky Sall yàq.
Waaw, xaar, ci laa ñëw, ci laa ñëw, xaar rek, xaar rek, ci laa ñëw. Non, xaar, wala dinaa ko expliquer, dinaa ko expliquer.
Temps bi.
Man ak Bambi mënoon nañ dëkk, duñ bokk position, mais man ak Bambi ñooy toog ci benn boolu añ di añandoo. Mais réew mi fi mu agsi nii mooy xam nga fan la agsi. Dama la jox benn exemple, même Ndour Faye, ñu téye ko, jam ko ay paaka, nit ñi gis deret bi, ñu ne non, bu leen nangu diversion, focus. Sénégalais kañ nga violent? Sénégalais kañ nga violent? Damay laajte, bu nekkee xam ngeen, ngeen wax ma. C'est-à-dire que politique yóbbu nañu foo xam ne Kilifa day taxaw di wax, gone gu xamul dara toog di ko weddi.
Wala saaga.
Kilifa taxaw, gone gu xamul dara toog di ko saaga.
Wallaahi wallaahi.
Ndax lan? Partagé woo li muy wax.
Bokk leen gis-gis daal.
Gis nga, Yàlla moo ñu bind, gën ñoo xam ñun suñu bopp. Waaye ñun suñ, mais attendez, dañuy, il faut ñuy werante suñ, mais dëkk bi noonu la mën a solo. Ñëpp mënuñoo ànd. Yàlla bi bind doomu aadama yi, nga xam ne bu ko neexoon tey mu tukkal àdduna ci kaw doomu aadama yi, mais am na ñoo xam ne tey gëmuñ ne ak existé na. Est-ce que dafa tax Yàlla mer ba tukkal àdduna bi? Déedéet.
Ci tooñ ko lañ def.
Mais waa léegi man depuis quand mën naa ko maa ñu am ay débat politique, d'accord, mais nit ki bu demee ba nekk ci yenn tolof tolof yi, écoutez, ñu jël yenn considération ñu teg ko nele, mais ñu mastawu ko. Nga xam ne mère de famille la, nekk chef d'entreprise, nekk liggéeykat. Mais même dama ko xam. Waxuma ndax ku xamul. Yaa ngi naa la dem, man moom ñoo nekk ba une heure, émission boobu maa ngi toog ak maa ba une heure passé na.
Est-ce que xam nga def enquête dinañ la woo?
Nañ ma woo. Gis nga, noonu nañ ma woo. Damaa dugg sama kër, mu woo ma téléphone. Ay boobu 2 heures jot na, 2 heures 3 minutes. C'est-à-dire que nit ñi nañu xam nit ñi, nañu jéem a rafet njort ci nit ñi. Loolu laa bëggoon wax, nañu jéem a rafet njort ci nit ñi. May nit ku baax la. Xëy na mën nga bañ a d'accord moom ci ay position, te man may mun a jàpp naa ne bu bëggoon jël ay position politique, dafay dem mu politique, lu ko ko tere.
Far fu ko neex.
Am na choisi politique.
Non, maa ngi koy dégg, wax na ni carrément moom sax moom.
Non.
Bàyyiwul ga, moom nee na bàyyiwul, moom nee na ba gars yi.
Non, dafa bokkul, non, waaw, non, non.
Maa ngi
Non, dafa am ay wax yu ñu interprété.
Waaw.
May mun ne dafa toog ak ancien garde des Sceaux, ministre des Affaires étrangères Ismaïla Madior Fall, di ko laaj. Depuis, waaw, depuis quand la question, nit laaj question ñu posé porté ko ci plainte? Mais réew mi nañu dal. Depuis quand la may toog di laaj bi di question, ñu war ma porter plainte ci question boobu noonu? Waaw.
Wala fan lañ jëm?
C'est loolu moo tax ma ne la, c'est que on dirait que Macky Sall dafa créer ay monstres. Waaw, non, xaaral ma, xamul dara, non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, foofu la ñëw. Oustaz, waaw, bilaa, xaaral ma ñëw, mën naa ko argumenté, mën naa ko argumenté.
Waaw kay.
Oustaz, nguuru Sénégal dafa fekk ay nit ñu deful xaaral, xaaral, dinaa ñëw, fa laa jëm nii, naa ko expliqué.
mën na bañ a nekk ay
Nguuru Sénégal dafa fekk ay nit ñoo xam ne maanaam nit ñu amul benn nit ñi, ay nitu jàmm, nit ñu deful dara. Mu jël leen, jiiñ leen terroriste, jiiñ leen force spéciale, jël leen tëj leen ci kaso ay at. Xëy génne leen, c'est-à-dire que ñooñu da nga créer ay monstres. Est-ce que comment yow wax? Maanaam liberté bi nit ñi am, Macky Sall dafa am ñu ko xañ ci réew mi. Ba ñooñu noonu mujj braqué wu ba nga xam ne, écoutez, kilifa sax buy taxaw di wax, ñoom gisatuñ kooku li muy wax, ndax ñoom li ñu dund rek la ñuy gis. Politique warul àgg foofu. Foofu côté boobu laa ñëwee.
D'accord.
Ginnaaw nag bi ma ko massoo mu Maymuna, dama bëgg wax nit ñi ñu dal. Maymuna journaliste la buy def liggéeyam. Maymuna munoo xam ay conviction politique am, ndax bu nekkee ci émission bi rek nga basé wu. Non, munoo ko ci xam. Ndax Maymuna bu invité Bambi, Bambi nekk Pastef, Maymuna day taxaw ci beneen camp bi. Ngeen def nii. Maymuna bu invité waa APR day taxaw ci côté bële, ngeen def nii. Ñi xam ñi gëmul li may wax, nañu dem ñu xool émission bi, ñu xool ni muy invité homme politique ak ni muy argumenté. Bu nekkee ne ay conviction politique am, man mi nga xam ne dañuy waxtaan off the record, man xam naa ne Maymuna amul conviction politique comme topp ay parti politique. Wala Azim, des fois mu andi ay critiques yu sévères yoo xam ne off the record, andi critiques yu sévères à l'endroit d'un dirigeant wala à l'endroit d'un opposant. Léegi nag maa ngi koy masaw di wax ne yoon leeral lii. Xam-xam yi ute nañ. Assane agression la jàpp mu nekk ay possibilité. Bambine jàpp na ne ay nit maa tay la.
Waaw, maa tay la.
Nañu def enquête, enquête bu leer. Ñi ko def ñu topp leen, jàpp leen, punir leen ci auteur crime yi ñuy def. Ndax tey jii nii paaka bi ñu ko jam ci loxo ba mu tijjeeku, kooku bu ko jamoon fii wala feneen, kon waxatuñ ko. Waaw, kon waxatuñ ko. Léegi nag nit ñi nañu dellusiwaat, nañu dellusiwaat vraiment par parloo. Mais Macky Sall tëj na fi Khalifa Sall ñaata at? Mais bi yaayam gaañu dafa dem jaale ji ko. Kon nit ñi nañu réew mi nekkul fii lay yem, nekkul fii lay tàmbalee. Réew mi day continuer di exister après ñun. Kon nañ ko rafetal. Voilà, nañ ko rafetal. Voilà, loolu laa mën lu ma ca di masaw waa 7TV, di masaw, voilà.
Macky Sall bi ko Ablaye Wade wàccee premier ministre, nekkatul gouvernement Ablaye Wade bi. Ba yaayam gaañoo, Karim Wade dafa ñëw jaale si ko fa.
Loolu mooy àdduna.
Ak ñeneen ak ñeneen, maa ngi toog, maa nga woon ca kër ga.
Benn bopp la rek, kenn mënu koo xar ñaar, mu ngi noonu. Waaye ñu def yal na leen suñu borom niital, yal na leen suñu borom niital boppam. Ñu weer leen bëccëgu ndara kàmm, ñime ngeen lu bon, ñime ngeen lu jëf ju bon, waaye mu ngi noonu.